صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ba tey ci li ñu doon def ci màggal gi, muy bisub Soxna Jaara bi. Jëm si woon ci teen bi nag, fekk fi loo xam ne vraiment lu ñu impressionné la, mu concerné domaine santé. Ñu ngi fi ak monsieur Kane, kenn ci ñoom. Dañ koy jox nuyu ko ci turu Khidma 28 bu docteur Mboup. Comme ça moom mu ñëwal ñu plus amplement ci li nga xam ne moom mooy seen yitte fii ci dëkk bi, incha Allah. Salaamaaleykum, monsieur Kane.
Maaleykum salaam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Waaw, man monsieur Kane lañ may wax. Sama liggéey jàngale la, professeur la. Yàlla def nag suma ancien élèves yi ñoo xam dañoo nekk si wàllum kër docteur, créé benn association bu mag, ñu tuddee ko Nioro Assistance Médicale, mu ëmb bépp doomu Nioro boo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu santé. Ñu dénk ma ko depuis lu jege daanaka 10 at. Ku wax Nioro nag wax Porokhane, mu nekk dëkk boo sell, dëkk boo xam ne at mu jot Yàlla jagleel ñu fa benn événement bu mag, muy màggalu Soxna Jaara Mame Bousso. Donc ñu ne ñun tamit il faut ñu indi ci suñu contribution. Depuis bi association bi existé ba léegi, mu nekk benn événement boo xam ne annuel la, Nioro Assistance Médicale, si ndigalu suñu médecin chef de district ak suñu ndigalu médecin chef régional. Chaque année ñuy ñëw pour barkelu si bés bi, def 2 fanu couverture médicale, di may ay médicaments, donc pour gunge pèlerins yi si bés bi, voilà.
Mën nañu xam ban année bi nga ko tàmbalee léegi, ci ñaata at lay toll?
Nioro Assistance Médicale bi mu commencé intervenir Porokhane muy nekk en 2017 ba léegi, at mu jot tour à tour la ñuy changé ay position. Waaye depuis 3 at biñ ñu commencé samp fii ba léegi, ak ci ndimbalu ministère de la Santé ak camion bi bu ñëwee, ñun lañ koy jagleel.
Bi ngeen ñëwee fii ak dispositif bi, ak ku ne xam ne Porokhane day regrouper pas mal de monde, côté médicament, côté assistance, côté évacuation, nan fan ngeen ci toll?
Waaw, alhamdulilah, côté boobu moom suñu kilifa yi jàpp nañ ci bu baax a baax, li ko dalee si ministère de la Santé, jàpp ba ci docteur région bi, ba ci médecin chef de district bi. Amul benn moyen boo xam ne dinañ ko soxla te duñ ñu ko mettre à notre disposition. Rawatina aussi ki nga xam ne mooy ICP wu dëkk bi, muy Mame Thierno Dia, moom tam mu ngi jàpp si collaboration bu baax a baax. Ah, liggéey bi yombut, nit ñi bëri ne macha Allah, waaye kuy jëf ngir Sëñ Tuubaa, xam nga loolu motivation supplémentaire la. Ba pare ak santé nga xam ne sacerdoce la, donc ñun xam nañ ko, boole ko ak motivation bi nga xam ne nii dañ koy jëlee si bés bi ak borom ak ki waral bés bi. Loolu yëpp day tax daanaka jafe-jafe yëpp duñ ko sentir daal.
Est-ce que mën nga ñu présenter un peu seen oto bi ni mu demee nii? Parce que lii moom dafa professionnel, dafa dëpp ak jamono. Mën naa ne ci véhicule de nouvelle génération yi la nga dégg, defal ñu description bi quoi.
Waaw, mooy li ma wax rek, lii yëpp si ndimbalu État du Sénégal la. Du fii rek Porokhane lañ koy gisee, dañ koy gis si événement yu mag yëpp, waaye rawatina Porokhane bi mu fi dalee ñëw ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñun sax ñu nekk ay techniciens dañ ci am satisfaction bu mag a mag a mag a mag. Donc comme ni nga ko gisee, bis la boo xam ne nii matériel bi yëpp a ngi ci biir. Techniciens yi dañuy ñëw rek, yéeg rek, fekk fa matériel bi ñu soxla yëpp, indi seen médicament, dérouler seen liggéey correctement dans de très bonnes conditions. Ñu ngi ci encore une fois di ci gërëm suñu ministère de tutelle, muy ministre de la Santé, suñu docteur de région bi ak suñu docteur du district bi. Wax dëgg Yàlla si yombal gi ñu ko yombalee.
Yan kàddu ngay tëjee ci sant sa collaborateur yi nga xam ne ñoo la jàppale ci liggéey bi ba gën leen faciliter la tâche, parce que benn lam du yëngu quoi?
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi gërëm depuis le président de la République, wàccee ko ba ci ministère de la Santé, jaaree ko ci docteur de région bi ak suñu médecin chef de district bi. Mais sant ak ngërëmande ñeel suma xale yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo boot sama ginnaaw, am confiance bu toll ni, dénk ma association bu toll ni. Maa ngi leen ci sant, di leen di gërëm. Démb Si heure yi am na ñoo xam ne ñu ngi Dakar, ñu ngi ci hôpitaux yi di liggéey, te terewul bi ñu wàccee dañoo bàyyi seen yitte yëpp daw ngir ñëw ngir indi seen participation si bés bi. Bu ñuy dem amul per diem, amul dara, dañuy liggéey te Yàlla tax, parce que xam nañ ne santé sacerdoce la, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye aussi ñu gërëm bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk si département bi di accompagner Nioro assistance médicale. Jarul may tudd seen tur, xam nañ ko. Donc ñu xam ne santé mbirum ñëpp la, ñooñu tam ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Waaye jaaraama suma xale yi nga xam ne ñoom la àndal, ñii ay étudiants la, ñu ngi nekk en formation, pareeguñ, ñii pare nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla, di leen ñaan yéen tam ngeen ñaan leen Yàlla li ñuy def Yàlla barkeel ko ba nga xam ne ñu fiy ñëw ay ati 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 at, Yàlla nañu fi Yàlla delloosiwaat déwén incha Allah. Yéen tam ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, parce que li ngeen def nii dafa baax, parce que day vulgariser liggéey boo xam ne ñaa ngi ko doon liggéey suuf te masuñ koo dégg, masuñ koo gis. Dina tax offrir ngeen occasion boo xam ne dina tax ñu wane ñu incha Allah. Yàlla nañ fi tasewaat déwén si barke Sëñ Tuubaa.
Laaj bi ma koy tëjee rek moom mooy yéen a ngi nekk ci paj mi, laaj na aussi xalifa bi yëg na yéen a ngi fi. Nit nit rek la, wàllu lekk, naan, bien-être bi fii pour seen liggéey ngeen mën ko def, ndax saako bu amul dara du taxaw. Yéen ñiy faje da ngeen a war a dëgër, ñu tenir leen, teg leen ci condition yu baax, ndax loolu ñu kilifa yi yëg nañ ko.
Alhamdulilah, waaw, côté boobu tam ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko delloo encore rek suñ kilifa de tutelle yi, ñoom ñi nga xam ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram fii si département bi. Amuñu benn benn effort boo xam ne ñu ngi ciy négliger wàllu lekk, wàllu naan, loolu yëpp ñu ngi koy taxaw. Ah, lu wàllu jëm si sëñ bi nag, Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko amul rëccu, jarul sax nit di la yëg. Boo ko liggéeyee rek incha Allah moom bu ko yëgee rek mu ngi mel ne aduna yëg na ko, mu ngi mel ne Yàlla sax suñu borom yëg na ko. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla. Ah, xalifa bi xam na ne ñu ngi fi, parce que heure bu ñu paree suñu programme dañuy dem si moom ziare ko, mu ñaanal ñu, ñu dem ñibbi. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yan kàddu ngay tëjee?
Sant Yàlla, alhamdulilah, di ñaanal ñëpp ñu ñëw si jàmm, màggal si jàmm, ñibbi si jàmm si barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla ñaan yuñ fi ñaan yëpp, yal na ko Yàlla def muy ñaan yu nangu te mu jig ñu, Yàlla wàccee jàmm si Sénégal. Ay encore une fois suma xale yi aussi, encore une fois ma ñaanal leen Yàlla, Yàlla yeggale leen ba nga xam ne mission bi ñu yenu Yàlla oyofal leen ko incha Allah, barke Sëriñ Tuubaa.
Tur bi nan la?
Pape Thierno Mbaye.
Pape Thierno Mbaye. Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi fii ba tey ci secteur santé bi, Pape Thierno Mbaye moo fi nekk. Xam naa ñu jox ko kaddu mu présenté wu, bu ko defee ñu sóob ak moom ci waxtaan bi. Pape Thierno, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen fay. Bon, man maa ngi tudd Pape Thierno Mbaye, maa jiite, maay président Nioro assistance médicale, di benn association ba nga xam ne moo jiite agent de santé yu nekk ci département bu Nioro. Ay ndaw la, am nañ étudiants yu nekk en médecine, pharmacie, odonto, am nañ aussi ay pharmaciens, des infirmiers ICP ya nga xam ne ñoo constitué association bi. Si gàttal daal, ay doomu département Nioro la yiy yëngu si wàllu santé, ñoo booloo mais comme que ñun fi li ñuy yëngu ñu jëm see apporter suñu département, vu que ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu yegg fi ñu war a yegg, bañ ba ëllëg ñu ñuy woowee ay médecins, ay infirmiers, genre bi amuñ lenn daal lu ñu mën a def lu dul delloo lañ. Loolu daal mooy principal objectif ba ñu taxawal association bi.
Pape Thierno, li ma gën a impressionné ci mbir mi moom mooy volonté bi ngeen am ci ñëw ak dévouement bi ak détermination bi, surtout jël seen i propre moyen def ko ci lii. Su ma la doon wax lu mel ne sous forme de lancer un appel par rapport ak seen ministre bi leen dégg ak autorités yi ak kilifa yu mel ne docteur Mboup mi nga xam ne moo ñu yebal, yan kàddu lay doon?
Waaw, kanaa di ñu gëstuñu rek, parce que ñun dañoo déparé sans ñoom sax mën nañ demuñ leen sonal leen ci lenn, te lu ñuy def nii mën nañ ne dañ leen yombalal liggéey bu ñu waroon def si ñoom seen bopp, parce que yii yëpp ay ministère ñoom ñoo ko waroon a gérer. Mais bu ñu demee ba jël suñu responsabilité, jël suñu xaalis di cotiser chaque annuellement ak chaque ak de façon ak mensuel, ku si nekk jël sa participation bu ñu koy def, te la nga xam ne ñoom ñoo ñu ko mënoon def, leen dong la ñuy xaar si ñoom mooy benn accompagnement, parce que des fois dañuy am ay blocage surtout si ñoom, parce que même ñun bu ñuy ñëw nii sax amoon nañ ay jafe-jafe si wàllu essence, parce que dem nañ ba démb di ba démb ay 10 heures yooyu la ñuy soog a régler lépp. Waaw, te yooyu yëpp ci retard yi mën nañu li ñuy retardé dige ya nga xam ne la ay suñuy kilifa yu nekk ci département bi ñoo ñu ko diggoon, teg si bañ demee ba waxtu wi jot ku si nekk def loolu la nga wax, moo indi woon retard yooyu. Lenn luñ leen kii daal mooy ñu gën ñoo gëstu, gën ñoo jàppale, xam ne lii si œuvre sociale la, te œuvre sociale moom amul kenn ku ciy gagné, daan naan ne mbiru ñëpp la, te mbiru ñëpp moom ku si nekk da nga ciy def la nga ca man rek.
Te ñoom def Yàlla def na ni suñu borom teg na leen fa nga xam ne ñoom ñoo fa nekkal département bi ak commune bi. Ku si nekk la fa la suñu borom féetale rek, nga fexe nga apporter sa soutien ci association bi mu gën a dem.
Pape Thierno, bu ñu koy wax day mel ne sax xam naa loolu jafe-jafe la, waaye mel ne du ngeen ko yëg, ndax Soxna Jaara ku nekk ko bëgg a liggéeyal. Kilifa gi jël kàddu léegi wax na ko. Mooy détermination ak engagement ak dévouement bi ngeen am ci fas yéene yéene am tuyaaba ci barkeb soxna si ngeen liggéeyal ko. Yëg-yëg boobu nan nga koy exprimer?
Waaw, loolu moom mën naa ni ab contentement ba nga xam ne la mën nañ même coono bu ñu am yëpp daanaka duñ ko yëg, parce que depuis démb ñu ngi fi yëg ci ay vers 3 heures du matin, 6 heures du matin dañoo jógaat nekkaat ci liggéey bi. Mais boo ñuy gis da ngay mel ni dañoo jógee ci congé, ndax sawarte bu ñu am ci liggéeyal soxna si, parce que mën nañ ne amul benn pertement. Ngo ñun suñu borom dañoo dimbale bañ nekk ay murid saadix, kon lii rek lañ doon rêvé. Même bu dul woon association bi sax, dinañ def tout pour ñëw participer, même bu dee dañuy accompagner ñeneen. Kon bu ñu demee ba ñëwal suñ propre association bopp nag, diriger lépp moom, ab contentement moom fu ñu ko natt weesu na ko.
Yan kàddu ngay tëjee, Pape Thierno?
Waaw, kanaa di leen gërëm rek, ndax li ngeen def nii dafa rafet, parce que di ngeen ñu gën a may visibilité. Peut-être ci kàddu fu mu mëntoon a yegg, peut-être grâce à vous ñi si bëri dinañ si jot. Am na ña nga xam ne peut-être xamuñ ko woon, mën nañ koo xamee grâce à vous. Donc amuñ leen lu di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex aussi, di leen ñaanal aussi lépp li ngeen yéene si journée bi suñ soxna si matal ko si barke Seydina Muhammad.
Alhamdulilah.
Ok, jërëjëf waay.
Ok Pape Thierno, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.